Di sant sumay ñaari waajur, di sant suma sëriñ Maam Saliou, sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Di nuyu tamit ñi teew ci salle bi yëpp, di nuyu sunu papa yi fi nekk, ku ci mel ni père Mohamed Ali ak père, xam nga, di nuyu tamit sunu papa yi nekk ci salle bi yëpp, ku ci mel ni père Mohamed Ali, père Boy Kéré ak ñi nga xamante ni, xam nga, xaw ma seen tur quoi, di jégalu bu baax a baax. Di nuyu tamit promoteur bi, di nuyu sama adversaire Diène waay.
Waaw, d'abord am na yeneen adversaire yoo doon yootu. Nit ñi di xalaat yeneen combat ci yow, nga jël Diène Diouf Kaïré, lu ko waral?
Waaw, mooy comme li ma waxoon sànq ci biti rek, nee naa ko amul li la gënal am li fi sës. Comprendre nga? Man Diène bokkuloon sumay adversaire yoo xamante ni choisiroon naa pour su ma amee lu ma gënal pour bëre ak ñoom. Xam nga li may expliquer, am na ñu fi nekkoon, amuñu woon combat, laajoon naa leen, mais Yàlla dogal na suma combat ak ñoom taxawul. E tey nag suma combat ak Diène moom moo taxaw. Kon xam nga dañuy sant Yàlla baax, di ñaan tamit, xam nga, suñu borom yóbbu ñu ci bis bi ak jaamu, Yàlla meñ ndam, incha Allahu rabi.
Combat bi, ndax amul loo ciy tiit? Ndax xam nga Diène bu baax a baax?
Non, Diène xam naa ko nii rek, comme ni ma ko xamee ci làmb rek. Wax dëgg Yàlla, muy bëre tamit ma di ko seetaan, loolu rek laa xam ci moom, mais xam naa ne tamit champion la daal. E dama koy ñaanal wér rek, xam nga, di ko xamal ne tamit am na combat daal. Waaw, na góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Lu tax am na combat?
Non, dama xam ne am na combat rek, Yàlla xam na ne am na combat. Parce que tamit, xam nga, waaw, combat bëggoon na ko, mais Yàlla dogal na ko. Kon am na combat, na jàpp ni tey ji moom mu ngi doog a am combat ci carrière am. Loolu moom dama koy teel wax moom mu def ko ci boppam, bàyyi ko xel.
Kon daal du yomb.
Non, du yomb, yomb moom bu mu ko sax xalaat. Billaay walaay talaay. Mbër liggéeyal de yaag say mbokk te xam ne am nga combat nag. Waaw, bu bis bu arbitre bi soufflé, billaay foo nekk naa la fekk, Yàlla xam na loolu.
Ay ca Diène, ñëwal nii. Babacar am wala.
Non, non.
Voilà, yow yaay jël Diène. Ginnaaw buñ la nuyoo, wax na ko, yàgg nga bëgg combat bi, mais Yàlla mi ngi koy soog a dogal. Yeneen adversaire la doon séntu yu dul yow. Mais nag bii moom yow la ak moom.
Waaw, dëgg la père. Xam nga, avant tout ñoo ngi nuyu, xam nga, ñi nekk salle bi yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, parce que fii mën naa ne sunu ay papa ak sunu ay maam ñoo fi nekk. Di nuyu sama ñoom maam Mohamed Ali, sama papa ak sunu papa yi fi nekk yëpp, sunu papa Gaston.
Diène, yokkal kàddu gi ne nañ.
Sunu papa Gaston ñu ngi koy nuyu bu baax, parce que koo xam ne sa papa la daan jox avance, comprendre nga, ba léegi tey mu ñu jox avance, dañ koy sant Yàlla, di ko ñaanal mu dem bay tëgg sunu ay sët ñun làmb, incha Allah. Loolu dañ koy ñaanal, xam nga, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, xam nga, di ko ñaanal lépp, incha Allah. Di nuyu sama adversaire moo daan tamit, xam nga, di nuyu ñëpp site yi fi nekk yëpp, ndax li yokkute làmb, parce que làmb ay jamono benn télé nga gis ñaar, léegi macha Allah yëpp ñëw na, mooy wane ne sant Yàlla. Sponsor yi dem nay ñoo jàpp si, di ñaan Yàlla feebar bi Di ñaan Yàlla feebar bi jógee fi, corona bi jógee fi.
Del xool fële.
Sama adversaire nag, li mu wax dégg naa ko bu baax, parce que boobu ba léegi mu ngi wax, même avant combat bi gis naa ko benn site bu taxaw waat ne Diène mënumaa daan waat. Ma koy xamal ne su Yàlla mi ñuy tiim xam na ne loolu mu def ci boppam day nax boppam. Yàlla xam na ne day nax boppam, du ci bëre, du ci xeex, du ci lenn, lépp lu mu ci indi maa ko gën nekk xale, maa ko gën a bëgg. Te combat bi cin buy baax la, amul ruq bu sedd. Man ak moom, man ak moo daan. Waaw, man ak moom jox naa ko cër bu mat sëkk, mais ci biir géew man ak moom, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Nee na yaa say mbokk ngeen liggéey, am nga combat. Nee na yaa ngi soog a am combat.
Ah, jarul wax, man bii mooy sama, loolu laa jàpp de, parce que catégorie bi dama fi yàgg rêvé dugg. Waaw, may bëreeg samay morom daan leen ñoom ñëpp, xam nga. Waaw, Yàlla def nag moom moo ma tëjil bunt bi, dama ko ci sant, di ko ci gërëm.
Bi examen la.
Carrément, voilà, examen la de, incha Allah dama siy jàll. Du moo danta bii moo may téye affaire bi, du wax, liggéey la, jëf. Bu jour ba ñu ñëw, maa ngi moom jëflante, amul lenn lu may arrière pensée ci moom. Respecté naa ko trop nag, mais dama koy wax loolu pour mu def ko ci boppam. Ku ko ne yaa mën Diène, mu ngi lay nax. Jërëjëf.
Loolu de leer na, combat bi neex na ba pare. Jóg leen joxante loxo fii ci kanamu caméraman yi. Combat baa nga.
Dama lay daan gunge la Thiès.
Yaa may peese de.
Waaw, noonu la, dama lay, waaw, damay xool fu ma lay jaar, fa ma lay jaar laay xool.
Am nga combat de.
Fa ma lay jaar laay xool.